On paye des factures. Sinon, nous faisons alerte. Tout camion qui pénétrera dans cette zone sans que nous ayons puisse avoir de l'eau potable.
Manifeste bu ni mel nag, ñoom ñu jàpp ne ab yëglu la jëmale ko ci autorités yi, te xam nañ nag bu ñu deful dara rek daañu gën a teengal xeex bi ci fan ñuy dëmmal.
Laata ñuy soobu si commentaire yi, dañuy dem sa Thionck-Essyl. Foofee it ñàkkum ndox la ñu fay jànkonteel. Askan wa nee nañu dog-dog gi, maanaam seen robinet ya la muy tëj sakkan na lool, te facture yi bu sa dikk gën a cher moromam. Te nag ndox ma nga xam ne moom lañ leen ñuy jox, waa Aquarène di leen ko jox it, qualité ba dafa desu yëngal, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Ndajam assemblée générale la ñu woote woon ngir yëkkati seen yooyu la jàmbat. Oumar Djiba, secrétaire général bu comité de suivi de l'eau, foofee ay kàddoom ak Abdourahmane Diallo.
Mètre cube bi dafa cher. Ñun fii Thionck-Essyl ñooy gën a fay mètre cube que Ziguinchor par exemple. Exemple laa joxe nii. Approvisionnement bi sax c'est pas régulier. Nii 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 benn nii nii boo demee biir bi doo fekk ndox. Généralement ndox bi 11h lay ñëw, 13h, 14h dem na ba demain encore. Kenn mënul expliquer loolu lu tax loolu. Ensuite qualité ndox bi boo ko tijjee pour la première fois mais doo comprendre sax lu xew. Yenn saa day xonk cur, yenn saa mu weex tal, kenn du xam naka la. Ndox bi dafa am xet boo xam ni boo koy naan sax ci saa da ngay sentir odeur bi. Na Aquarène jël bagage am jógee Thionck-Essyl, na gën a loxo même set wecc ci gestion ndox Thionck-Essyl. Loolu la gars yi tënk, population loolu la ñu wax.
Mu ngoog, El Hadj Mouhamadou Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ni ñu ko nemmee ko sa Thionck-Essyl fii ci diwaanu Ndakaaru, benn tali, ñaari tali, ñàkkum ndox la ñu fi jàmbat. Mu mel ni kon ndox mi kon fu mu nekk ni de taw bu góor la.
Taw bu góor la, loolu la kilifa yi la neex. Ah maam, sànq maa ngi déglu ci biir explication yi, techniquement Siré mu ngi wax ci wàllu nappe phréatique. Sénégal amuñu problème boobu, amuñu problème nappe phréatique. Sénégal am na ndox. Néew na di nga sori lool pour gas lu ma ëpp 20 mètres te amoo ndox. 20 mètres nag bu ñu koy wax ci am réew pour nga am ndox, réew moom amul jafe-jafe ndox. Donc laneen la, manque de volonté la ak Sénégal gu ñàkk a protéger aw askanam ci buy signé ay contrat. Dafay def dañuy fàttaliwaat rek contrat bi boole Sénégal ak Sen'Eau. Ñett la, ñett tomb mooy tomb principal yi nga xam moom la Serigne Mbaye Thiam annoncé bi ñuy signé contrat bi, te tubaab jigéen bi son ndoketam boobu ba ma naan kii góob ma ko ndax ñëw di signé contrat solo ndoket te du sa cosaan. Effectivement moo tax dama jàppoon ñetti points yi. Bu njëkk bi mooy ndox mi am quantité, bi ci des mooy ndox mi am qualité, muy ñaar. Ñetteel bi mooy ñu wàññi facturation bi. Waaye yéen Sénégalais yi ñi ñuy seetaan, ñiy consommer ndox, ndax yéen remarque ngeen ñett yooyu? Ñett yooyu mooy ñetti base yu fondamentaux yu gën a wóor ci contrat bi boole woon Sénégal ak Sen'Eau: ndox mu am qualité, ndox mu quantité, ndox muy ndox mu sakkan, boole ci wàññi facturation yi. Facture yi wàññeekuwul, ndox mi xam ngeen ni amul qualité, ndax moom bu doyul du am qualité. Ñetteel bi xam ngeen ni bu amoon quantité nag du ñu def manifestation. Léegi nag comme waa Sen'Eau li mu waxoon defu ko, waaye waa Hydro-Québec ñoo ëppoon doole ci wàllu énergie ba ñu ñàkk a sawante seen ay kàddu jamono Abdou Diouf bi. Abdoulaye Wade ñëwee dafa dagg contrat ba. Ñaata contrat lañ fi dagg, kenn mën ko jeexal. Mais lan moo tax nguur gi ñu nekk nii duñ dagg contrat français? Lan moo tax nguuru Sénégal amuñu pouvoir dagg ay contrat? Kenn da lañ fi jotoon dagg contrat mooy ki doon defar suñu visa biométrie. Te gis nga li ñu ko fay.
Tepp dañ ko dàmp.
Dinañ ko dàmp, tubaarkàlla, doy na waar. Léegi yooyu boo ko dajalee da nga naan Sénégal la moo tax buy signer contrat du tenir compte ci bu fekkee ki muy signer contrat respecté wul engagement mu mën a dagg contrat bi. Sen'Eau mënta lay, mënta expliquer dëkk bi fii dafa am montagne, fii dafa wàcc. Loolu ay waxu caaxaan la. Te ñu leeral ñu itam milliards yi ñu jotoon a dugal ci ndoxum Wakaam mii ñu ne woon ci géej gi dañuy.